Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din rabbil alamin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dellu siwaat nañ ci xewlu borom bi, di leen indil li nu leen baaxoo indil ci weer wi ñu nekk, di weeru tedd, di weeru koor, te mooy bind yi nga xam ne ci dénkaani sëriñ bi la bokk. Baada audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi dafa wax ne: li ya'lam kulla man waqafa ala hada alkalaami annahu saadirun min naasixin lahu, utrukul ghibata walyakun al ishtigaalu bitaxarruri walfiraari min al uyubi badalan min dikri uyubi almuslimina walmuslimaat, walyaslami almuslimuuna walmuslimaat min ada alsinatikum kama salimu wa salimna min ada aydikum. Ijtanibu daawata shaytaan rajim, fa innahu laa yad'uukum illa lima yuaddi ila annaari wal aari. Wa kayfiyatu maarifati ma daa ilayhi al-aynu nadaru wa ta'ammulu qabla ash-shuruu'i fi ma xatara bi baalika, fa in wajadtahu fi al-imaani wal islaami wal ihsaan fa ayqin bi anna dhalika da'watu rahmaani rahim, wa in wajadtahu xaarijan min haadihi salaasati fa dhalika da'watu shaytaani rajim wal iyaasu billahi taala. Wajtanibu akla al-xaraami wash-shubhati, fa inna aakila al-xaraami mamnuu'un min al-xayraat, waktafu bima alima Allahu tabaaraka wa taala fiikum an ilmi gayrihi inda iraadati al-miraa'i wal jidaali, fa in tawajjaha ilaykum man yatlubu al-miraa wal jidaala fa in kuntum ala al-haqqi fala tujiibuhum, wa in lam takunu ala al-haqqi fatuubu ila aalimi al-ghaybi wash-shahaada yatub alaykum wa yastur awraatikum waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Sëriñ bi nee na képp ku gis lii na nga xam ne mi ngi jóge ci koy laabire. Daal di wax ne bàyyi leen jëw, bàyyi leen jëw, na ngeen di soxloo moytu ak daw seeni ayib, moo gën tudd ayib yu jullit yu góor yi ak yu jigéen yi. Bu leen lor benn jullit ci seen làmmiñ wala seen loxo. Dee leen moytoo wuyu wootab seytaane, ndax du leen woo mukk ci lenn lu dul lu leen di jëmale ci gàcce ak sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Daal di wax ne na ngeen di xàmmee ab wooteem, moo di balaa ngeen a def na ngeen xool li toq seenum xel te settantal ko. Bu duggee ci biir imaan, islaam, ihsaan, na ngeen wóolu ne wooteem Yàlla tabaaraka wa taala moom mi yërëme ci àdduna ak alaaxira mooma. Waaye nag bu duggul ci ñett yi ngeen xam ne wooteem seytaane la. Yàlla na ci Yàlla musal. Dee leen moytu lekk lu xaraam ak lu lënt, ndax kuy lekk lu xaraam du mën a def lu baax. Bu ngeen bëggee werante wala ngeen bëgg a biijoo, na ngeen doyloo xamuk Yàlla tabaaraka wa taala te bañ a doyloo xamuk mbindeef yi. Képp ku ñëw ci yéen ngir bëgg a werante wala muy bëgg a biijoo, bu fekkee yéen a nekk ci ak dëgg, bu leen ko tontu. Bu fekkee nekku leen ci ak dëgg, tuub leen dellu ci Yàlla tabaaraka wa taala mi xam lu nëbb ak lu feeñ, kon dana leen jéggal, suturaal seen awra. Dee leen def aw yiw ndax ngeen texe. Lii mi ngi dem ci mi ngi nekk ci xëtu 200 ci diwaanu Jazaa'u Shakuur atu bu sëriñ bi. Wallahu taala alam.